Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
Asalaamaaleykum téléspectateur du Rafah TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, sant leen bu baax ci safo bi ak teewlu bi. Ba tey ñu ngi seen plateau yi ñu baaxoo ànd ak yéen ngir waajale ko màggal gi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane njariñu xasida yi. Ñu war cee seq waxtaan ak ku ñu ràññee di gëstukat ci yoonu Serigne Touba, di wuyoo ci turu Moustapha Saliou Sow. Bala ñuy xuus ci biir waxtaan bi, dañu koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy topp ci Rafah TV. Bismillah, sëñ Moustapha.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare fu nu waaye di mën a toppee ci àdduna, waaye nag di jagleel ab nuyoo képp koo xam ne yaa ngi topp télé bii di Rafah TV. Soxna Mame Bousso, noo ngi lay beral ab nuyoo akub siyaare, di ko beral Cheikh Mourtada mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bi, di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen jotaay bi, soxna Mame Bousso.
Macha Allah, sëñ Moustapha, ci nuyoo bi. Tey nag ñu ngi waxtaane lan mooy xasida, lan moo tax Serigne Touba taalif ko. Serigne Moustapha, boo ñu doon wax lan mooy xasida, lan nga ñuy wax?
Ok, jërëjëf soxna Mame Bousso. Xasida baatub arab la boo xam ne moo ngi jógee ci baat bi ñuy wax alxasdu. Alxasdu mooy ak jublu. Li ñu ci jublu nag, xëy na dañoo jubloo leeral ne ki nga xam ne mooy taalif xasida faw day jublu ne daa taalif xasida. Nga xam ne boo toogoon tey di wax say wax irtijaala, ñu natt ko mu dëppoo xasida, taxul mu tudd xasida. Faw mu am li ñuy tuddee alxasdu. Alxasdu mooy intention, muy jublu gi. Faw yow da ngaa jublu ne da ngay taalif ay xasida. Boo demee ci alxuraan di nga ci fekk loo xam ne day dëppoo ak ay xasida, nga xam ne boo ko nattee day mel ne day yore ci wasnu ci awzaani wëy yi, waaye nag kenn du ko tuddee wëy. Ndax lan? Alxuraan du wëy, wesar la. Boo ñëwee ci wax yenent bi da nga ci fekk wax yoo xam ne day dëppoo ak wëy, waaye nag du wëy. Ndax lan? Wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Yàlla nee na yenent bi du wëykat, jàngalu ma ko wëy. Moo tax yéefari Màkke yi bi ñu gisee waxi alxuraan ji mu jéggi dayoo ci rafet, jéggi dayoo ci taaru, te lu ñu xamoon ci wax ju gën a taaru gën a rafet wëy rek lay doon, du ko weesu. Ñu daal di ne loolu wëy la. Yàlla tontul yonent bi ne ko ne leen lii ngeen di tuddee wëy du wëy. Ñu ne mbindee fa ko koy xamal. Mun yàlla ne leen ki ngeen naan moo ko koy xamal de jàngut arab, te moom arab yu set lay wax, arab yi ngeen làkk lay wax. Bu ngeen mënee jàkkaarloo ak moom ci arab, jàkkaarloo leen ak moom. Alxuraan ji may wax, bu fekkee ne mën ngeen ci indi benn aaya, na ngeen ko def. Bu ngeen ci mën a indee benn saar, na ngeen ko def. Yéefar yi lot. Kon li ñu mën a déggee ci loolu mooy xasida moom mu ngi jógee ci baatub xasdu, mooy faw mu ànd ak jublu. Bu fekkee ci xamle yi ñu ko xamle nag, bokk na ci xamle yi gën a siiw te gën a matale. Am na xamle buy wax ne at taabirul maddi wal fanni lil fikril insaani bi lugatin aatifiyatin zaati iqaa. Maanaam dafa composé ay baat yu bari. At taabir mooy loo xam ne nit ki dafa nekk ci biti, ci biiram, mu di ko génnee di ko wax. Wax nag am na ñaari anam. Am na wax goo xam ne da ngay bind bàyyi fi, ndax tey ji bu ma bëggoon a wax ak yow, bind message yónnee la, waxuma ak yow waaye wax naa ak yow, loolu wax la. Mu ne at taabirul fanni wax la goo xam ne gu ànd ak aar la, bu aaree lay doon, ndax ki toog nii di wax mu ngi wax, waaye ki nga xam ne daa bind xasida di wax bokkut ak ki bind ab message rek ne la maa ngi ñëw sa kër, bokkut ak ki bind message ab poème bu leer jox la. Moo tax mu ne at taabirul fanni wal maddi yu, maanaam loo xam ne lu ñuy jëmmal la, du nekk masali waaye maddi lay doon, nekkut lu muy bàyyi ci boppam. Boo amoon sa xasida bàyyi ko ci sa bopp, génnewoo ko, tuddagut xasida. Faaw nga jëmmal ko, muy madda, muy matérialiser ko. Benn nga wax ko irtijaalan ñu dégg ko, ndax boobu jugee na ci lu ñu mënta làmb di ko daj, dugg ci loo xam ne dañ koy làmb di ko daj, xëy na ci xasatu same, maanaam dañ koy dégg. Wal fan nii lil fikril insaani, faaw mu nekk tamit xalaatu doomu aadama lay doon, nga xam ne yaa koy kereel sa bopp. Bi luxatin aatifiyatin, day nekk ci langage boo xam ne buy yëngal xolub ki koy dégg la. Zaati iqaain, boo xam ne day ànd ak rythme boo xam ne buñ ko boole ci misaalu jamono tey, buñ ko boole woon ak itama tey di ko tëgg, day ànd ak rythme boo xam ne rythme bu neex lay doon. Yooyu nag buñ xoolee xasida yi Sëñ Tuubaa yi, dañuy gis ne lépp da koo matal. Muy at taabirul fanni, lu ñuy bind lay doon. Sëñ Tuubaa xasida yi daana wëy, waaye daaw ko irtijaal, daaw taxaw di tare ay xasida, da ko daan bind. Kon loolu ñëw na taabirul kitaab yi. Alfanni mooy day nekk aar. Ku jàng Muxaddimatul Xidma, Ku jàng Muqaddimatul Amdaax bokk ñëw gis ni Sëñ Tuubaa di defee wa innaka la ala xuluqin azimin, nga xam ne wasixtu bi rabbil arshi zil juudi wal afwi ma al Mustafa wallahu li muxlidun safi, xarfu waaw yi lay jël, mooy na ci digg bi, mooy na ci fin bi. Loolu aare mënu koo weesu. Kon Sëñ Tuubaa remplir na condition boobu muy wal fanni. Lil fikril insaani mooy day nekk loo xam ne ci nit ki lay jógee di génn. Loolu différence li ñu tuddee nazmu ak shi'ru day posé wu foofu, ndax ñu baree bari du ñu ràññee diggante nazmu ak shi'ru. Nazmu mooy li nga xam ne da nga ko fee fekkoon muy ay wax, xam-xamum naxwu sëñ bi da ko fee fekkoon, waaye dafa ñëw daal di jël xam-xamum naxwu boobu muy mulhatul i'rab daal di koy wëy. Bi mu ko woyee tuddee ko nan? Tuddee ko saadatu tullaabi. Loolu sëñ bi nazmu la waaye du shi'ru. Shi'ru mooy yow ci sa jëmmi bopp yaay am sa waxi bopp génne ko. Waaye bi sëñ bi bëggee def shi'ru dafa jël Jaalibatul Maraaxib bi, loolu shi'ru la. Waaye bi mu yi nga xam ne dafa wëy xam-xam yu fi amoon, loolu nazmu la. Da ngay gis sëñ Abdourahmane Mbàkkeem daal, sëñ Abdou Xudus, yàlla na ko fi yàggal, yàlla yàggal, mu taalif ab taalif tuddee ko nazmu soori tanzil ala xasabi tartil, nga xam ne dafa jël saari alxuraan yi wëy ko. Xam nga sëñ Abdourahmane du moo créé saar yi, waaye dafa fekkoon mu tàqali ko, mu boole ko wëy ko ci ni mu toftaloo ci wàcc gi ci kaw alxuraan. Sëñ Tuubaa day remplir condition boobu muy at-ta'birul maddi wal fanni lil fikril insani, waaye bi luxatin aatifiya nag moo jafe, muy waxee ko ci langage boo xam ne ku ko dégg mu yëngal sab xol. Sëñ Tuubaa weesu na di wax ne sama xasida day yëngal xolub ki koy jàng, daa romb nit ñi, ñun ñi simple yi, jàll ba ca malaaka ya, jàll ba ca yonent ya. Ana lu mu wax? Haajat qasaidi qulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala. Nee na sama xasida yi malaaka ya yenu arasuk suñu borom ga, seen mission la muy diis diis diis, bu may bind sama xasida yi dañuy aalu ba fàtte la leen yàlla dénk, di sàbbaal di tudd yàlla ngir sama xasida yi neex gu muy neex ci seen xol. Ñu weesu loolu, mu daal di ne yonent yi nga xam ne ñoom la yàlla yebal, xam nga yonent ku yàllay jàngal di la jox mission, kooku dara warta rëy ci say bët, gennug leer wala gennug wax mënta rëy ci sa bët, ndax am nañu yàllay wax ak ñoom, Jibril di wax ak ñoom. Waaye Sëñ Tuubaa nee na yonent kenn mënu ko wax wax ju ko saf ba mu des man. Haajat qasaidi qulubal anbiya ma al malaikati inda rabbiya. Sama xasida yi bu ma koy jàng, yonent yi da leen di dugg ba seeni xol yi day yëngu, ñu am ca xaal, malaaka yi topp ca di amee xaal ci samay xasida. Dem bay wax ne xarasug suñu borom ja su may bind day jaayu ngir neexaayu ak sama xasida, yëggum koy yëg. Iza katabtu htazza arshul maliki wahtazza bi tasbihi kullu maliki. Iza katabtu htazza arshul baaqi wa sabahat malaiku tibaaqi. Kon soxna Maam Bousso, cib tënk, xasida condition yooyu ñu ko xamlee, bu ci nekk borom Tuubaa daf ko remplir ba jéggi sarte. Bu ñu doon laaj 100%, borom Tuubaa 1000% la am ci taarif bi nga xamee ne moom la ñu borom xam-xam yi taarifee li nga xam ne moo di xasida.
Macha Allah, sëñ Moustapha, xamal nga ñu lan mooy xasida. Dañuy daal di jàll rek ci beneen laaj bi, muy njariñu xasida yi, ndax xasida yi ay njariñ kese la làmboo. Boo ci laal rek, yaakaar naa loo ci bëgg ci njariñ di nga ci am lu kawe sa njortu. Lan mooy njariñu xasida yi?
Waaw, jërëjëf soxna Mame Bousso. Njariñu xasida yi mën nañoo wax ne rek bokk na ci lu baree bari la, mënee fu koo jeexal ci benn bis. Waaye bokk na ci njariñu xasida yi, Sëñ Tuubaa dafa wax ne dafa taalif xasida yi zikrun wa madhun wa salaa. Dafa wax ne sama xasida yi tudd yàlla la. Yàlla dafa digal jaam bi ne ko déema tudd te bu ma fàtte mukk ci àdduna. Jaam bi booy jàng xasida yaa ngi tudd yàlla, ndax xasida yi foo wëlbati ko Allaahu ngi ci, Muhammadoo ngi ci, yaa ngi julli ci Yonent bi. Fu mu tuddee yàlla da koy tagg kañ ko. Jaam bi daa war a tagg yàlla di ko kañ. Sëñ Tuubaa bindal la xasida yi. Yow wëri woo ay lawraat, yow toogoo guddi di wird ba fajar jot, da ngay tiim xasida gi di ko jàng. Bi nga tëjee xasida gi, mën ngaa waat ci yàlla ne julli nga ci Yonent bi, mën nga waat ci yàlla ne tudd nga yàlla, mën nga waat ci yàlla ne kañ nga yàlla, mën nga waat ci yàlla ne sant nga yàlla. Te yooyu bu ci jaam doon def day beru fee def ko. Waaye boo jàngee genn xasida mën ngaa waat ci yàlla ne defandoo ko yëpp, nga xam ne day ràbbane dàmmeendoo ko. Saa boo jàngee genn xasida mën ngaa assuré ne yooyu yëpp defandoo nga ko ci benn moment bi. Loolu bokk na ci njëriñu xasida yi. Ñaareel bi nga xam ne bokk na ci njëriñu xasida yi, Sëñ Tuubaa dafa xam ne jaam ñi seenug defaru ci set ak sell lañ koy defee, ndax jaam lu mu yàqule seytaane ko yàqal, wala bakkanam wala àdduna. Li sëñ Musaa Ka naan seytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Bamba jihaad ak ñoom jihaadu nafsi, boobee sëriñ saa ngi ko naan fil xabsi. Xaataltu fil bahri la wax seytaane, kab ka bahu xayril wara awtaane. Daal ne noobul bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak siwil keroog payor ba. Kon ñeenti noon yooyu ku yàqule ci àdduna noo la yàqal. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi boo koy jàng da ngay tësay noon, noon yi seytaane. Sëñ Tuubaa nee na waxuma laa nga di ko jàng muy génn ci yow, waaye bu ma yëkkatee sama xalima di bind xasida gi, seytaane danaan wëqe di daw. Loo xam ne bañ koy bind seytaane da doon daw, bañ koy jàng kon xanaa seytaane war naa dee. Kon xasida yi day setal nit ki ci bàkkaar, setal ko teg nit ki saa boo setee ci bàkkaar jege nga sa borom. Bi ci tege mooy xasida gi dalay maraleeg sa borom, àggale la ca moom. Sëñ Tuubaa wax ne tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan Bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Sama xalima yi day àggale nit ki ca boromam. Bokk na ci njariñu xasida yi, Sëñ Tuubaa lu mu ñaan boromam def na ko. Nee na maddaliyal xusna wa maddali zayad man li yaqulu haka xablu maddiyat. Lu ngeen gis ma naan Yàlla, yow Yàlla may ma nangam, jàppal ne Yàlla may na ma ko ba noppi doog ma wax ne ma Ahmadu ñaan ko. Nee na Yàlla dana ko: Ahmadu, lu tax doo bëreel di ma ñaan? Mu ne ko sa am gi, am gi daa jiitu sa indi gi. Maanaam Yàlla ba ma naan balaa ma naan la indi nga ne ma am, da moo naan ma am ba noppi ne ma ñaanal, ma doog a ñaan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñaan gi ma koy ñaan nee na daa neex fi moom, moo tax mu bëgg ma di ko ñaan. Kon Sëñ Tuubaa bu ne Yàlla suñu borom wa bi kitaabatiya, ci sama xaside yow Yàlla, rabbi yow sama borom, rabbi na nga yar kulla mutaali'in, képp ku koy jàng, li wajhi rabbi, ngir sa jëmm yow Yàlla. Yàlla defal na ko ko. Képp kuy jàng xaside yi da ngay amub tarbiya, am yar, te Yàlla la yar. Sëñ Tuubaa nag nee na tarbiyatul xayyi lazi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin xad yamut. Nee na Yàlla kum yar boo ko ku doomu aadama yar. Xam nga tey ji ku Sëñ Tuubaa yar, foo dem doo yem ak ku keneen yar. Yàlla mi nga xam ne moo yar Sëñ Tuubaa, yar Yonent bi nag, kon kooku kum yar, Sëñ Tuubaa nee na foo dem doo yem ak ku mbindeef yar. Loolu cib tënk, soxna Maam Bousso, bokk na ci yi nga xamee ne mën nañ koo jàpp ci njariñu xaside yi nga xam ne njariñ yu baree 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 bari la. Waaye li ca gën a am solo nag mooy setal ab jaam. Te jaam bi saa boo setee mën a àgg ci péyib sunu borom yi. Jaam bi saa boo setee ci bàkkaar mën a gis lu leer sa digganteeg sa borom. Saa boo setee ci bàkkaar dara doxatul sa digganteeg sa borom. Saa boo setee ci bàkkaar say ñaan day nangu. Yàgg du yàgg dara nit ñi rang sa kër, loo wax mu am, loo ñaan mu am. Nit ñi jàpp ne sa baatin la, te fekk sa set sa digganteeg sa borom. Bu ñu demoon set ne yow lii ñu am, lii nga am dañ koy am. Loolu nag xasida yi Sëñ Tuubaa da koy def, te mooy li gën a gànjaru, soxna Maam Bousso.
Macha Allah, sëñ Moustapha, ci njariñul xasida yi mu ci dikkal, ndax xasida yi léppam njariñ la. Fi ñuy daaneele sunu kàddu, ndax liñ tërale ci waxtu moo bariwut, lan moo tax Serigne Touba taalif xasida yi, sëñ Moustapha?
Jërëjëf soxna Maam Bousso. Li tax sëriñ bi taalif xasida yi moom mën nañoo dellu ci ay waxi boppam, ndax sëriñ bi léppam da koo wax, léppam da koo bind. Dafa am bayit boo xam ne boo ci demee sëriñ baa ngi naan: yaquudu nii li kasratil qasaidi kawnaka indi muksiral fawaidi. Daa mel ne yonent bi dana ko: Ahmadu, lu tax sa taalif yi bu jeex nga teg ci beneen? Mu ne ko: lu tax yow it sa njariñ yi bu jeex nga teg ci beneen? Sa njariñ yee bari, sama xasida yi bari. Fekk sa njariñ yu arrêté wu, sama xasida yi du arrêté. Loolu bokk na ci benn ci yi nga xam ne tax na sëriñ bi taalif xasida yi. Ñaareel ba da wax ne tawaalifu saadaati ujaddidu naasihan li wajhi lazi ala midaadi wa marxami. Nee na sama sang si ma fi jiitu woon, taalif yi nu fi taalifoon bàyyi ko fi mu tasaaroo, kenn mënatu cee jëriñu. Téere yi daa bari te jamono daa xat, léegi nit ñi dañoo tayal, mënatuñoo dem tiim téere yi di jàng, ndax Instagram baa ngi leen di xaar, statut yaa ngi leen di xaar, Facebook baa ngi leen di xaar, yi leen di xaar daa bari, nit ñi amatuñ jot. Sëñ Tuubaa ne loolu laa tax ma xam jamono daa manqué temps, léegi ma jël ko tënk ko ci ay taalif, dañ koy jàng xam la nekkoon ca téere yële. Sëñ Tuubaa wax ne képp ku dul ku Yàlla dul woo naan la diw baasin mimara, boo ñëwee Sëñ Tuubaa ma ne la baasin mimara. Nee na képp koo xam ne doo yonent, Yàlla jàngalu la, boo ñëwee ci man Sëñ Tuubaa danaa boo jàngee sama xasida di nga la dinaa la ci jàngal man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bokk na ci taalif yi, bokk na ci li nga xamee ne sabab na mu taalif xasida yi, li nga xam ne dafa war umat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy kaaraange goo xam ne dafa war ci seen biir. Boo demee ci xasida Wakaana Xaqan, da ngay fekk Sëñ Tuubaa di ñaanal xeetu yonente bi. Boo demee ci xasida rabbi bi maa yashrahu, da ngay fekk Sëñ Tuubaa di ñaanal xasida yi: xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jadduhum badaa. Kon sëñ bi day taalif xasida yi ndeke ngir protéger xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag objectif bi gën a mag mooy sëñ bi day taalif xasida yi ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ fàtte ne keroog ba muy jaayanteeg boromam dafa jël engagement, yëkkati kàddoom daal di wax ne: bis ni ki tey man Sëñ Tuubaa ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa uaahidullaha ala axzil kitab wa xidmatin lil Mustafa babi sawab axaq jumlatil wara bi xidmati bin nazmi wa nasri rasuli rahmati. Daa di wax ne baayaahul qalbu ma al aqlaami ka misli bayatil malal alaami. Daa di wax ne man Sëñ Tuubaa maa ngi yëkkati sama kàddu ne jaayante na ak Yàlla, jaayante na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ci loo jaayante? Mu ne ba may faatu alxuraan moom maa ngi moo may ànd, du ma tàqalikoo teeg moom, sama xalimay du jóg mukk, du fendeete ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon objectif bi gën a mag ci bind xaside yi mooy sëriñ bi dafa jaayante ne day tagg yonent bi, daal ne xilaami alayha daynu iqdaami mursalin, sama xalima yi daa amee borub tagg yonent bi te feek faatuuma bor boobu du jeex. Moo tax sëriñ bi kon xalimaam mësta fendi. Soxna Maam sa dundam gépp Sëñ Tuubaa daf ko passé ci bind ay xasida, ba bis bi fi Sëñ Tuubaa jugee, sëñ bi bind na xasida doog fay jugee goo xam ne mooy xaatimatu munaajaati bil xatti hazal xatt.
Kon ci ab tënk, objectif bi gën a mag ci sëriñ bi ci di taalif xasida yi mooy liggéeyal yonent bi, waaye mooy kañ suñu borom, waaye mooy jariñ xeetu ummat Seydina Mohamed, waaye nag bàyyil fi taalibe yi liggéey bu sell boo xam ne day dog jéngi saytaane, jog jéngi bànneex, doxale li dagg lépp lu dox si diggante jaam beeg boromam, àggale ko ci sunu borom. Soxna Mame Bousso.
Macha Allah, jaajëfal nañ la bu baax ci xasida ak Serigne Touba gi nga ñu dikkaloon ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne seq nga ko ak ñun. Xam naa li ñu cërale woon ci waxtu nag moo jeex, moo tax, waaye ku jaajëfal nañ la bu baax, di rafetlu wuy si bi nga wuy si woote bi. Dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggoo, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Kay jërëjëf soxna Mame Bousso, maa ngi leen di santaat bu baax te di leen gërëm, di rafetlu bu baax a baax seenub taxawaay ci yoon wi, waaye seenub taxawaay ci yaatal lislaam. Di leen ñaanal sunu borom fépp fu waay àgg ci liggéeyub sëñ bi, ñooña fañ toll nañ fa toll, waaye yàlla na leen sama borom sëq sànni leen génne ca kaw. Maa ngi siyaare sama ñaari wëllëre, ku ñu wax Seydina Omar Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare, di sama wëllëre, di sama rakk, di sama xarit. Di siyaare sama rakk ji ñuy wax soxna Kiné Amar, di sama rakk ju ma bëgg lool te fonk ma lool, maa ngi koy siyaare te di ko ñaanal sunu borom barkeel ko, barkeelu ab sëyam. Maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax ci kaddu yi, lu ñu ci dégg ci lu jub noo ngi koy sante sëñ bi, lu ñu ci dégg ci lu dëng ñu sëf nu ko, xam ne ñun danoo lottu te ay doomu aadama la, du nuy malaaka. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Moustapha, jaajëfal nañ la bu baax ci ànd gi nga àndoon ak ñun, seqoon waxtaan ak ñun ci njariñul xasida yi. Ñoo ngi leen di jox dig daje sunu beneen plateau. Jërë ngeen jëf.
Ya Rabbana ya.